Salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Suba ci mardi bi, journée sans presse la taskatu xibaar yu bari décrété ndo ngir compte yi ñuy tëj, lempo yi ñuy laaj ak marché yi nga xam ne dañ ko am diggante ak état bi yi ñuy bloqué. Waaw, Ousmane Sonko jël roppalaanu chef de l'état, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne coowu dem Kigali ci investiture Paul Kagame. Am ñu bari ñu naan war na koo def, ñii naan waru koo def. Moom Ousmane Sonko, ay avocat dajaloo nañ ngir déposer plainte contre Madiambal Diagne. Madiambal Diagne daal ne man tamit damay plainte, kon plainte sur plainte lay doon. Ousmane Sonko nag, li tax muy plainte, teg na ko ci wax ju ñaaw ju Madiambal Diagne ji wax ci deram ak saay su ko neexee mu jël ay xeer goor ko ci kawam. Yaayu Marème Faye Sall ak Adama Faye doom ja dañ leen a convoqué gendarmerie ndax ay mbiri suuf yu ñu ne dañ koo luubal. Lu ci mënti xam, lu ci mënti xew, daan ko topp. 250 migrants la alkaati yi arrêté foofu ca tefesu Foundiougne, ñu doon def Barça mbaa Barsaq. Amoon na ay ndaw, amoon na ay jigéen, amoon na ay xale yu tuutee tuuti. Ña doon def loola nag mujj ñu leen a jàpp. Waaw, Conseil supérieur de la magistrature d'accord ñu président de la République bañ a teewe seen jotaay yooyu, waaye naqarlu na ñit affectation yi nga xam ne dañ ko jàppee ñoom revanche. Olivier Boucal dal ne nañu xool te xam ne Tamba dëkk la comme dëkk yi nekk ci Sénégal yëpp, nañu def attention. Xale yi nekk Ouakam ak Grand Mbao, ñoom ñoo fippu jàkkaarloog takk der yi di sànnante xeer, grenade lacrymogène yi di jolli, ndax nee nañ seen suufas maam lañ jël di ko salfaañee ko yàq. Maire Fann Point E moom moo tas concert Wally Seck ca hôtel Azalaï. Yile mooy xibaar yi daanaka toftal ci màggalu Tuuba. Léegi mu yegsi, daanaka yegsi na ba noppi rek. Ñu yendoog jàmm. Maaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Tey moom amul taskatu xibaar yu bari binduñ de, donc lii may def nii dama koy fortaatu rek jox leen, ndax mënu ma leen a ñàkk a wax li xew ci réew mi. Maanaam taskatu xibaar yi dañoo xëy bind ne Sénégal réew mu ñuy toroxalee presse bi la. Waaw, Ousmane Sonko ba mu jugee Kigali dafa dem Mali, ñu dalal ko. Benn bus Dakar Dem Dikk moom moo lakk Kédougou. 76 000 la ñuy fayee camions yi ca boori Gambie, moo tax camions ya grève. Docteur Cheikh Dieng bu ONAS nee na tey dina def conférence de presse ak journée sans presse bi, ndax loolu dana yomb a organiser. Waaw, dana compliqué de. Société civile bi it dinañ organiser wu def conférence de presse résidence Mamoun, ndax Assemblée nationale bi ñu nar a dissoudre. Taskatu xibaar yi daal tey binduñ dara. Waaw, loolooy information bi. Allez, bonne journée. Maaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Taskatu xibaar yi jàpp ne seen journée sans presse bi réussir na lool. Waaw, ndax bitim réew de, média yu mag yi ci àdduna bi yëpp wax nañ ci journée sans presse bi amoon démb ci Sénégal. Waaye ci biir Sénégal yaari wax a ci am mbàjjat. Wax bi njëkk moom mooy ci xale yi ci réseaux sociaux yi naan toog leen un mois sans presse. Bi ci topp moom mooy gouvernement bi, waxam yëpp mu ngi egsi ci fay leen lempo, amuñu problème ak presse bi, da ngeen war a toppatoo seeni employé. Ba loolu indi mbiiloo mbaaloo ci diggante patron de presse yeeg ñii liggéey ci këru yéenekaay yi. Waaw, Amadou Ba moom dafa jàpp ne waxtaan moom faaw mu am ak ñenn ci société civile bi, ñenn ñu tuuti sax. Waaw, société civile bi lu ci ëpp ñu ngi doon wax ci Assemblée nationale. Assemblée nationale googu danañ convoqué ab waxtaan tey. Boo sàgganut ñu soppi règlement intérieur bi. Bu loola antuwut nag, boo sàgganut Ousmane Sonko du dem def déclaration de politique générale te Assemblée nationale bi ci tas la jëm. Moom Ousmane Sonko, ba mu jugee Kigali ca li ne coowu Mali, dal ne leen dara du lor Mali di jaare ci porox ndollub Sénégal. Waaw, Mbuur genn ak gaal moo fa yëpp 300 ndaw yu doon def barsa mbaa barsàq, fab seen xaalis bëgg koo luubal, waaja teg nañ ko loxo. 170 millions de francs CFA lan doon trafiqué ay faux médicaments, maanaam médicaments yooyu nga xam ne dañ koy copie, baaxut ci ay wér-gu yaram. Wax ci wér-gu yaram mooy hôpital Dalal Jàmm bi, utal nañ leen plateau médical boo xam ne dëppoon ak jamono te def nañ ci xaalis bu dul jeex, lu war a tolloo 80 milliards ca Touba. Def nañ ko ci l'hôpital yi ngir màggal gi bu yegsee nu mën a faj ñëpp ñi nga xam ne ànd nañoo ak tawat. Waaw kay, waay, problème mu commission ad hoc bi doon def ci corniche bi, VDN bi, président Diomaye jot na kayit ya de. Ah waaw, baax na si journée bi dana am yeneen. Asalaamaaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Accident bu métti moo am dégg démb diggante Njaareem ak Mbakke. Minicar ba, camion ba ko mbëkk, diri ko ci ab diir bu yàgg. Juróom-ñeenti bakkan ñoo ci rot, neuf, mu am 15 blessés. Ñu ëpp ca ña nekkoon ca minicar ba ñu nga bàyyi ko woon Kër Cheikh. Yal na leen Yàlla yërëm. Thiès, benn agresseur moo fa agressé benn waay ba pare ray ko. Mbokk yi fekkee loola dóor agresseur bi ba agresseur bi dee ba pare taal ko. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo woo patron de presse yi ne leen kaay leen ñu toog ñu waxtaan, parce que am na loo xam ne mënee su ko muutuwaale. Moussa Balla Fofana daal ne grève bii nekk ci mairie yi, il faut que ñu ut ci pexe, parce que jubut jaaduwut. Waaw, li jubut jaaduwut, waa port autonome bu Ndakaaru ak syndicat ya fa nekk jàpp ko mooy Waly Diouf Bodiang na muy doxale. Du say kàddu nag, nee nañ Waly Diouf Bodiang dafay jël ay marché di ko def ay mbiri yaama neex. Loolu musiba la. Adama Faye, goro président de la République, wàcc nañ ko. Moom président de la République Abdoulaye Diouf Sarr moo koy laaj pourquoi ñu bàyyi, pourquoi ñu xool ba ñu gañe leen ci élection yi, ñu gañe Amadou Ba. Waaw, Moustapha Diakhaté daal ne li ñu bëgg a def Assemblée nationale pour déclaration de politique générale bu Sonko mën a am, bu ñu ko defee salfaañe nañ constitution bu Sénégal. Wallaay ndeysaan, ñoom ñi ñu fi affecté woon Tamba, mooy magistrat yeeg affaire yooyu, am na ci ku ci ut benn buxaaba bu mag, benn maaman yooyu këram mu koy jamali laar ak ay mbir yooyu daal. Wàññi bi état bi wax ne dañ ko wàññi ci yenn denrées de première nécessité yi ci boutique yi, journalistes yi def nañ gëstu daal ne am na yu bari yu ci effectif wut. Borom boutique yaa ngi continuer di jaay nu mu leen neexee te kenn mënu ci dara rek. Walaay ndeysaan, aljuma tey bii bu dellu si waate moom mooy tombeek màggaluk Tuuba bu ànd ak dogalu Yàlla, ñëpp jëm dëkk bu mag ba rek. Juma mubarak, Yàlla nanu Yàlla may kenn dal ak jàmm rek.